Si teew ma sa noo si sa wax ji si wax ji kon kattal ndayam génn si samay 18 foofu laa yem ak yow.
Gars yi,
Eggalil ma, tegal ma photo beenee ñu commencé nday kaa bi.
yéen a ko dégg. Nee na ma daf may boole ay bandi. Nee na daf may boole ay bandi.
Rimouche.
Commencé wu ma sax kaa, commencé wu ma kaa.
Cottu ndey loolu, cottu ndey bandi.
Tapote leen.
Waaw, voilà.
Partagé. Bu ma kenn dagg, soxlawu ma buzz. Buzz bu ma ko bëggee dama koy amal nday sama bopp. Soxlawu ma buzz. Mbay lambar lambar. Boo duggee si man nag dootoo nekkati mbay lambar lambar. Naa la boole ay bandi, dinañ teppi sa tuunu nday ba ngay xoolee benn place. Maa la gën a doon bandi, maa la gën a doon waga, maa la gën a doon wéyu.
Dina bàyyi ndey Njoogu Mbay si nii wala mu bàyyi ndey Njoogu Mbay ne maa la ko wax.
Kon nag yàppal ndayam génn si samay affaire. Du man ak yow. Si teew ma sa noo si sa wax ji si wax ji kon kattal ndayam génn si samay 18 foofu laa yem ak yow. Eggalil ma, tegal ma photo beenee ñu commencé nday kaa bi.
Rimouche.
Commencé wu ma sax kaa, commencé wu ma kaa. Tapote leen.
Waaw, voilà.
Partagé.
Voilà.
Ba ma gis ne live bi yéeg na, ma doogu teg audio yi parce que audio yi dafa danse, bugguma live bi Tonton lalal musique, gars yi tapote, ku nekk partagé ko 10 personnes, live bi yéeg, ma doogu katt ndeyu dossier bi.
Yorul ndey dara. Serigne Touba ma dagg ndey sama dootuma defati ndey de live man.
Ok, léegi xaaral Rimouche.
Bu ma kenn dagg.
Dara te daa am ku
Bu ma kenn dagg, soxlawuma buzz. Buzz bu ma ko bëggee dama koy amal.
Billaahi, barke alxuraanul karim, dulkat international moo nekk xale bi, xale bu jigéen bii. Dulkat international moo nekk xale bu jigéen te naa na taf ndey sa photo tey. Billaahi, tey naa taf sa photo. Yow yaa tax dew ma ndey liggéey. Kii dinaa ubbi la fa ndeyam tey. Barke alxuraanul karim, billaahi. Gars yi tapate leen. Barke Serigne Touba, kii du ma moroomam sax, du ma sa moroom. Kii du ma moroomam, barke Serigne Touba. Di nga bàyyi ndey Njoogu Mbay si nii wala nga bàyyi Njoogu Mbay si nee, ñaar ñii di nga leen bàyyi. Billaahi, yorul am audio. Barke Serigne Touba am na. Billaahi amul. Billaahi audio yi amul. Amul audio, day duul, day duul, day katt ndeyam rek. Billaahi, déglu leen ko. Katt ndeyam saaga.
Tuba da ngay ñëw rek Teppi tuunu ndeyu photo bi. Kattal ma duggaatal nday samay 18 nga may jéem a naan danga may jéem a xaw ma lan nga nekk di jouer noonu di daf daflu. Bu dee da ngay quinze, kaay ma wax la bu baax bi fan lañ koy jëli jee. Bu dee da ngay tux bi nga tux tey aju jëloo ay daaj da yow say daaj yéegul de. Man damay katt sa data nday jox la daaj boo xam ne boo taxawee doo sax nekk naan ay jox naa la 2 heures de temps wala fii ak suba. Da ngay ñëw rek teppi tuunu ndeyu photo bi, kattal ma ndeyu photo bi si kaw table bi. Loo yor ñappal ndeyam si kaw table bi, loolu laa la wax. Yow sa chef sax xaw ma ko man, xamuma, xaw ma ko. Kon yow doome xaraamu markatu bun bi dooma mën a xam. May wax ngay meew ponkal bu toll ni yow ngay jox sa bopp importance. Amoo sax 200 personnes yu lay seetaan, ngay toog di dul di ratatati di.
Billaahi, kii dinaa katt ndeyam, barki Serigne Touba. Li tax ma teg nii. Commencé na ma teg. Ragal ragaluma kii, du ma ragal, ragaluma man wuyuma sax fu may ragalee. Déglu ngeen li mu wax bu baax, dégg ngeen ko saaga yi ma saaga li mu ñaawee te xanaa yéen déglu leen ko. Wëz.
Mbaye, waaw.
Moom dafa teg ay audio.
Tegul audio de, da doon wax noonu quoi, naan di saltel quoi.
Dinaa katt ndeyam de, barki alxuraanu karim, billaahi.
Ah.
Billaahi, dinaa taf ndey photo fii ñëpp gis ko.
Man gel ba léegi amul photo, man looloo jaaxal ñëpp.
Di am na ay photo de, am na ay photo de, am na ay photo de, am na ay photo de. Dinaa génnee ndey photo mi de, dinaa katt ndeyam tey, barki alxuraan ka. Man kenn du ma saaga, man kenn du ma saaga, kenn du ma saaga. Te wës su ma bàyyee lii tem mu teg ne damaa ragal, mais du ma ragal, man am naa yeneen yu may def.
Gel de la saaga.
Déggoo saaga yu ñaaw yi mu saaga.
Gis naa koy, dégg naa ko muy saaga rek di wax di am njóogu nangam nangam nangam.
Dina bàyyi ndey njoogu, dina ma bàyyi. Comprendre nga? Dinaa katt ndeyam tey. Billaahi wallaahi taala, xanaa xamuma c'est que su ma bàyyee ñi ngi naan ma mbay bàyyil, c'est que su ma bàyyee dañuy teg ne ragal laa te du ma ragal.
C'est que caga yu perte yi jëruñoo topp. Caga yu perte yi moom jëruñoo topp quoi. Li ma wax rox rek, ancien caga boo foo ko fekk seetkat lay doon.
Pare naa, pare naa.
Daa ñi jëruñoo topp ba ñi li leen ci am quoi, xam nga wax ji nii lañ ci am nii ak jaxase bi nii ak salteel nii lii lañ ci am. Jëruñoo topp quoi, barki alxuraanu karim. Daw ñu suñu yaram quoi, ñi jëruñoo sax di leen bàyyi xel. Waaw, noonu la demee quoi.
Xaaral.
Ñu déggoo.
Déglu leen saaga yi ma saaga, déglu leen bu baax.
Génnul xaw ma lan photo bi génnee ko léegi.
Damaa bëgg ak yow, dama laa xam sax ba may xam naan ma xam naa ko bu baax, xam naa ko. Il faut may xamee fan nga may xamee? Yow dama laa xam ba may xam. Yaa mën a duul, yaay duul kat. Sama photo boo ko génnee sa coppareetu ndey bi nga photo teg ko ndey si table bi. Mbay lambar lambar, mbay lambar lambar, doo génnee la fal ndeyam. Te du yow yaa may jox ordre di ma naan génnal nga setal. Setaluma cottu ndeyu kenn. Li ma wax dama si katt ndeyam jaaraat. Li ma wax dafa leer naññ. Joogu mbay moo katt ndeyam détaillé kaa bi. Ku nekk mu jox la sa wàll si kaa bi. Du ma si reculer, du ma si arrière, du ma si def lëfal ndeyam. Li nga bëgg a def, def ko tey. Mbay lambar lambar, awma lu may génn di leeral ak di setal. Bu dee deful dara, pourquoi mu bëgg a ma setal ko? Pourquoi mu bëgg a ma setal ko? Ak kan moo nekk sama ginnaaw? Man amul kuy nekk sama ginnaaw. Maay sama chefu bopp, maay doxalal sama bopp. Boo ma waxatee nag ay waxu génn setal wala leeral, ma teppi sa tuunu nday. Mbay lambar lambar, xaw ma mbay lambar lambar, xaw ma noo tudd. Kattal ndayam génn si samay 18 ans. Du man nday sa morom booy jox ay nday ordre naan ma ay jox naa la 2 heures de temps wala fii ak suba. Du yow yaa may ñëpp ndayam di ma wax lu may def ak lu ma dul def. Li may def ñëpp naa ndayam def ko ba pare. Te sama kaa bi, sama wax ji dina ñëwaat tey jii si kaa bii nii nag. Ay audio yoo xam ne du man sama voix la. Mbay lambar lambar nag, boo ma tuddatee nday si say vidéo wala nga ne da nga katt ndayam taalati vidéo di ma si tudd rek, ma téegal sa nday. Lu leer laa la wax, maa la gën a doomeraame, maa la gën a nekk ndey doomu xaj. Bu dee da ngay dof doflu rek, du gàttal nday samay 18 nga may jéem a naan danga may jéem a xaw ma lan nga nekk di jouer noonu di dof doflu. Bu dee da ngay quinze, kaay ma wax la bu baax bi fan lañ koy jëli jee. Bu dee da ngay tux bi nga tux tey, aju jëloo ay daaj da yow say daaj yéegul de. Man damay katt sa data ndey, jox la daaj boo xam ne boo taxawee doo sax nekk naan ay jox naa la 2 heures de temps wala fii ak suba. Da ngay ñëw rek teppi tuunu ndeyu photo bi, kattal ma ndeyu photo bi si kaw table bi. Loo yor ñappal ndeyam si kaw table bi, loolu laa la wax. Yow sa chef sax xaw ma ko, man xamuma, xaw ma ko. Kon yow doome xaraamu markatu bun bi dooma mën a xam. May wax ngay meew ponkal bu toll ni yow ngay jox sa bopp importance. Amoo sax 200 personnes yu lay seetaan.
Da ngay dul de.
Ngay toog di dul di ratatapi di aadamoo aadamoolu. Yow da ngay aadamoo yow. Boo tuddatee sama tur naan xale bu jigéen bi, man damaa katt ndayam soxla buzz. Buzz bu ma ko soxlawee, damay am nday buzz. Kattuma ndayam soxla buzz pour ñii di dagg. Soxlawuma ku ma dagg, bu ma kenn dagg, bu ma kenn dagg. Soxlawuma buzz. Buzz bu ma ko bëggee dama koy amal nday sama bopp. Soxlawuma buzz. Mbay lambar lambar, boo duggee si man nag dootoo nekkati mbay lambar lambar. Naa la boole ay bandi, dinañ teppi sa tuunu nday ba ngay xoolee benn place.
Man du ma ragal.
Maa la gën a doon bandi, maa la gën a doon waga, maa la gën a doon wëyu.
Man du ma ragal.
Kon nag ñëppal ndayam génn si samay affaire. Du man ak yow si teew ma sa noo si sa wax si wax ji. Kon kattal ndayam génn si samay 18. Foofu laa yem ak yow. Eggalil ma, tegal ma photo benee ñu commencé nday kaa bi.
Rimouche.
Commencé wu ma sax kaa, commencé wu ma kaa. Tapote leen.
Xam nga yoroo cottu ndey moo tax comment doo commencé. Yow doo commencé de. Barke Serigne Touba doo commencé.
Parce que audio yi dafa danse, bugguma live bi tëb. Doomeraame, maa la gën a nekk ndey doomu xaj. Bu dee da ngay dof doflu rek, du gàttal ndey samay 18 nga may jéem a naan danga may jéem a xaw ma lan nga nekk di jouer noonu di dof doflu. Bu dee da ngay quinze, kaay ma wax la bu baax bi fan lañ koy jëli jee. Bu dee da ngay tux bi nga tux tey, aju jëloo ay daaj da yow say daaj yéegul de. Man damay katt sa data ndey, jox la daaj boo xam ne boo taxawee doo sax nekk naan ay jox naa la 2 heures de temps wala fii ak suba. Da ngay ñëw rek teppi tuunu ndeyu photo bi, kattal ma ndeyu photo bi si kaw table bi. Loo yor ñappal ndeyam si kaw table bi, loolu laa la wax. Yow sa chef sax xaw ma ko, man xamuma, xaw ma ko. Kon yow doome xaraamu markatu bun bi dooma mën a xam. May wax ngay meew ponkal bu toll ni yow ngay jox sa bopp importance. Amoo sax 200 personnes yu lay seetaan, ngay toog di dul di ratatapi di aadamoo aadamoolu. Yow da ngay aadamoo yow. Boo tuddatee sama tur naan xale bu jigéen bi, man damaa katt ndayam soxla buzz. Buzz bu ma ko soxlawee, damay am nday buzz. Kattuma ndayam soxla buzz pour ñii di dagg. Soxlawuma ku ma dagg, bu ma kenn dagg, bu.
Bu ma kenn dagg, soxlawuma buzz. Buzz bu ma ko bëggee dama koy amal nday sama bopp. Soxlawuma buzz. Mbay lambar lambar. Boo duggee si man nag dootoo nekkati mbay lambar lambar. Naa la boole ay bandi, dinañ teppi sa tuunu nday ba ngay xoolee benn place. Maa la gën a doon bandi, maa la gën a doon waga, maa la gën a doon wëyu. Kon nag ñeppal ndayam génn si samay affaire, du man ak yow. Si teew ma sa noo si sa wax si wax ji, kon kattal ndayam génn si samay 18. Foofu laa yem ak yow. Eggalil ma, tegal ma photo benee ñu commencé nday kaa bi.
Kii Caga la.
Commencé wu ma sax kaa. Commencé wu ma kaa. Tapoté.
Fii la nekkoon di cagatu. Fii nii.
Ma doogu teg audio yi parce que audio yi Bugguma live bi tap.
Caga la woon. Caga international la woon.
Musique gars yi tapoté, ku nekk partagé ko 10 personnes, live bi yéeg.
Nekkul Paris de, day duul.
Dossier bi.
Nekkul Paris. Kii dëkkul Paris. Man xawma sax turam. Buzz la bëgg rek. Barki Sëriñ Tuubaa, buzz la bëgg rek. Billaahi wallaahi taalaahi. Man lenn laa xaar, man lenn laa bëgg. Mu bàyyi nday Njoogu Mbay. Man na bàyyi Njoogu Mbay. Saaga yi mu saaga garaawul, mais man du ma ragal de. Barki Sëriñ Tuubaa du ma ragal, billaahi du ma ragal. Léegi man damay bañ mu teg ne ragal laa, di ma saaga ma noppi, loolu rek la de. Billaahi loolu rek la. Barki alxuraanu karim, man du ma ragal. Billaahi du ma ragal. Kii maa ko ëpp, maa ko gën a bandi fuuf. Billaahi maa ko gën a bandi. Caga la. Am na 10 doom yoo xamante ne am na benn Mbuur, am na benn Thiès, am na benn Pikine, am na benn Parcelles, am na benn fële Grand Dakar. Caga international la. Ku ne ku lay fayeeku 20 000 lay fayeeku. Yenn saa yi mu fayeeku 10 000. Caga international, caga la. Caga la, fii lay day fayeeku. Caga 20 000, 10 000, 15 000 nga kat ba doyal. Kon kooku su ma waxee dara du ma metti. Barke alxuraanu karim du ma metti, billaahi mettiwu ma. Li ma wax yëpp mettiwu ma. Li ma bëggoon mooy mu bàyyi Njoogu Mbay, na bàyyi Njoogu Mbay ak xaritam ak Waali ñu nekk ci jàmm. Mais man mën na saaga ba heure bu ko neex, man ragaluma ko. Njoogu Mbay moo ma woo ne ma bul taf fotoom. Njoogu Mbay ma ko wax, barke alxuraan karim, Njoogu Mbay ma ko wax. Mu ne ko bàyyi naa ko ak Yàlla. Billaahi Njoogu Mbay li ma wax rek laay def. Njoogu Mbay moo ma woo ay 3 heures du matin démb ne ma bul taf fotoom, bul def daraam, bàyyil mu sedd. Mais su ma génnul woon wax lii kon danaan damaa ragal, te man danaan damaa ragal. Ma ragaluma de. Cottu billaahi ragaluma, barke Sëriñ Tuubaa ragaluma. Ragaluma de. Njoogu Mbay moo ma woo ne ma bul taf ndey, bul taf photo Mbay, bàyyi lépp, bàyyi naa mu sedd. Yàlla yàllaa ngi gis. Njoogu Mbay ma wax loolu ne ma Yàlla def na ni Waali ndeysaan mu ne non, mu ne dañ maa bëgg a jaxaseeg Waali. Waali fi mu nekk nii man sax lay woo di ma dalal. Waali maanaam Waali mooy woo Njoogu Mbay di ko dalal naan bul déglu kenn, jàppal nekkal si li nga nekk. Waali moo bëgg, moo wax loolu Njoogu Mbay. Waali moo ne Njoogu Mbay da xoolal, moo ne ko da dalal dalal dalal. Maanaam Waale Njoogu Mbay moo waroon woo Waali de, mais Waali moo ko woo ne ko bul déglu kenn, dalal. Moo tax Njoogu Mbay woo ma ne ma bul saaga, bul def dara. Maa ngi jégalu sax ñi li may saaga, mais kii caga la. Dama xam ne caga su mooy saagaa nii, caga la rek. Caga la, caga international la. Xam nga caga 10 000, 10 000 nga kat. Xam nga loolu baaxul. 10 000 wala 10 000, 5 000 nga dóor 10 000. Data bu xeeñ la yor cam, bu xeeñ kay cam. Koor gi sax da si def yëf saay-saay, doomu xaram la. Moo tax man faalewuma ko. Man duma faalewuma li muy wax yëpp sama yoon nekk si. Coxtu day loolu, man faalewuma yooyu. Mais fallait que man ma génn wax. Su ma génnee leeral dinañ xam ne mbay mii du ragal. Mbay vainqueur la, man vainqueur laa, man du ma ragal. Man du ma ragal, barke alxuraan karim, man du ma ragal. Billaahi dama bëgg ngeen xam ko, man du ma ragal. Caga international la, billaahi caga la. 2000 nga fay kat ba sonn. 2000 da ngay kat ba sonn moom.
Woo leen ko. Te su ma Njoogu Mbay waxul woon dara, damay dugal nday ay de numéro am fii ñu koy woo kar karee ko. Njoogu Mbay a baax. Su yeboo na woo Njoogu Mbay de. Na woo Njoogu Mbay, gërëm ko bu baax. Nee leen ko mu woo Njoogu Mbay de. Man saaga yi muy saaga takkul ci man. Na woo Njoogu Mbay baalu ko àq. Na woo Njoogu Mbay baalu ko àq. Moo gën caga la. Ma moom sax Njoogu Mbay du ko wuyu parce que Njoogu Mbay du jël ay caga di ko déglu, di leen déglu. Saliou.
Non, maa ngi ci jàmm. Bon, yow xam nga sama waaye. Te da ngaa nekk nit koo xamante ni man du ma nëbbu sama féete. Su ma gisee loo xamante ni day raam jëm ci ñag bi, dama lay woo avertir la. Xaw ma lan moo xew. Et j'essaie pas de comprendre. Yaa ngi may dégg? Mais fexeel ba ñi lay saaga, bul nangu ñu mukk ñu yablu sa wayjur bu jigéen. D'accord, kaf yeeg yëpp mën naa d'accord, mais dafa am loo xamante ni nit ñi dañ koy dagg dafiy des. Te yow ñaan nga Yàlla am njaboot, ki lay saaga aussi tamit ñaan na Yàlla am njaboot. Donc ak lu mënti xew, xaw ma da ngeen di kaf, xaw ma ban buzz la, xaw ma lu mënti xew, mais yaay dafa sax ci xol.
Kii dama ko xam, kii xaw ma ko, kii benn caga la rek buy wër ci dëkk bi di cagatu.
Waaw, d'accord, xaw ma xaw ma lu mu doon.
Di fay ko 10 000.
Xaw ma, waa déglul, xaw ma lu mu doon.
5000 nga fay ko, 5000 nga kat.
Waa déglul, déglul, xaw ma lu mu doon.
5000 nga kat ba doyal.
Ci weeru koor la ñu nekk, te weeru koor weeru ngëneel la, weeru njéggale la. Donc fexeel ba sa yaay du jot mukk ci saaga yi lay saaga, parce que kii saaga yi lay saaga ñaaw na trop. Billahi wallahi wa taalaahi, entraînement laa jóge ñëw yam ci. Xam nga man weeru koor du ma dugg TikTok, mais yow xaw ma lan la sunu borom moo def man ma bëgg la sama bopp, ndax ñoo bokk métier bu ñuy liggéey. Mais fexeel ba sa yaay ñu bañ di ko saaga ci ay live quoi, parce que li dafa ñaaw.
Mais Abdou Mbaye, gis nga saaga yi ma saaga dafa ñaaw.
Waaw, daf ñaaw na trop.
Ah.
Voilà, bul nangu ay nit ku mën ci doon mu jaral la sa way jur bu jigéen ba ñu toog ci ay live di ko saaga. Loolu moom bu ko sax nangul kenn, muy ma Samba ak muy ma Demba.
Man du ma ko saaga de, saagawu ma ko de, mais c'est que damay bañ su ma génnul woon dañ naan Mbay ragal la, dafa arrière te arrière um.
Non, xolal wuy ma, mais nañ wax da nga aniya, mais sa way jur bu jigéen mbay, fexeel ba bu kenn nekk ci live di ko saaga, ndax ñaan nga Yàlla, ñaan nga Yàlla, Yàlla na yeex bis bu génnee àdduna nga mën a dem ci bàmmeelam, sukk ci wetam, toog mu fier ci yow. Bul nangu xale yi di la wili pande ci ay live di la saaga. Yaay dafa sax ci xol de. Ki lay saaga nag day mel ni man lay saaga, parce que saaga yi dafa ñaaw trop. Waaw, loolu laa amoon lu ma lay wax. Yow suma waay nga, du ma fi nekk di la raayal. Waaw, fexeel ba ñu bàyyi di la saaga quoi, parce que ku ci nekk ñun am nga waajur. Waaw, ñii seen waajur buñ génnul àdduna, ñii ñi ngi dund donc.
Moom xam ngeen ko léegi, du xam ngeen ko.
Non, man wax dëgg Yàlla, xam nga man nag wax yow xam nga nag man yii nekkuma ci yii niñ Sénégalais yi nekk, ay topp ay kaaw ak ay dugg ci ay vie privée jàmbur ak yooyu noonu. Wax dëgg Yàlla, c'est pas mon truc. Mais li wér te wóor mooy moom mii jigéen la, te ñu ngi ci 8 mars, journée de la femme. Donc yow fexeel sa yaay ji nga ut tey benn 15 000 wala benn 20 000, nga jëndal ko cadeau, jox ko, ne ko yaay am maa la ko jox. Moom mu def, moom xëy na peut-être mi ngi def loolu ci yaayam. Bul nangu nag mu li pande sa yaay wala mu nekk di saaga sa yaay saaga yu ñaaw yi. Voilà, suma waay nga dégg nga, continuer te nga fexe ñu bàyyi di la saaga.
Waaw, dégg ngeen ko saaga yi, damaa bëgg ngeen dégg saaga yi ma saaga. Daf maa saaga, daf maa saaga. Barki alxuraanu karim, kii du ma ko bàyyi, billaahi du ma ko bàyyi, barki rasulullaahi du ma ko bàyyi. Daf maa saaga te xam ne man du ma ragal.
Yaa may jox or xaw ma la.
Déglu leen.
Photo bi génnee ko léegi.
Déglu leen.
Damaa bëgg ak yow dama laa xam ba may xam naan ma xam naa ko bu baax, xam naa ko.
Daf maa saaga.
Il faut may xamee.
Déglu leen ko.
Fan nga may xamee? Yow dama laa xam ba may xam. Yaa mën a duul, yaay duul kat. Sama photo boo ko génnee sa coppareetu ndey bi nga photo teg ko ndey si table bi. Mbay lambar lambar, mbay lambar lambar, doo génnee la fal ndeyam. Te du yow yaa may jox ordre di ma naan génnal nga setal. Setaluma cottu ndeyu kenn.
Li ma wax dama si katt ndayam jaaraat. Li ma wax dafa leer naññ. Joogu Mbay moo katt ndayam détaillé kaa bi. Ku nekk mu jox la sa wàll si kaa bi. Du ma si reculer, du ma si arrière, du ma si def lëfal ndayam. Li nga bëgg a def, def ko tey. Mbay lambar lambar, awma lu may génn di leeral ak di setal. Bu dee deful dara, pourquoi mu bëgg a ma setal ko? Pourquoi mu bëgg a ma setal ko? Ak kan moo nekk sama ginnaaw? Man amul kuy nekk sama ginnaaw. Eh, maay sama chef bopp, maay doxalal sama bopp. Boo ma waxatee nag ay waxu génn setal wala leeral, ma teppi sa tuunu nday. Mbay lambar lambar, Xaw ma mbay lambar lambar, xaw ma noo tudd.
Setal ngay bañ.
Kattal ndayam génn si samay 18 ans.
Billaay di nga ko setal.
Du man nday sa morom booy jox ay nday ordre naan ma ay jox naa la 2 heures de temps wala fii ak suba.
Billaahi di nga ko setal.
Du yow yaa may ñëpp ndayam di ma wax lu may def ak lu ma dul def. Li may def ñëpp naa ndayam def ko ba pare.
Di nga ko setal de.
Te sama kaa bi, sama wax ji dina ñëwaat tey jii si kaa bii nii nag, ay audio yoo xam ne du man sama voix la. Mbay lambar lambar nag, boo ma tuddatee nday si say vidéo wala nga ne da nga katt ndayam taalati vidéo di ma si tudd rek, ma teegal sa nday.
Tudd naa sa ndey de.
Lu leer laa la wax, maa la gën a doomeraame, maa la gën a nekk nday doomu xaj. Bu dee da ngay dof doflu rek, Du gàttal nday samay 18 nga may jéem a naan danga may jéem a xaw ma lan nga nekk di jouer noonu di dof doflu.
Su Njóogu Mbay wax.
Bu dee da ngay quinze, eh kaay ma wax la bu baax bi fan lañ koy jëli jee. Bu dee da ngay tux bi nga tux tey, ay aju jëloo ay daaj da yow say daaj yéegul de. Man damay katt sa data nday jox la daaj boo xam ne boo taxawee doo sax nekk naan ay jox naa la 2 heures de temps wala fii ak suba. Da ngay ñëw rek teppi tuunu ndeyu photo bi, kattal ma ndeyu photo bi si kaw table bi. Eh, loo yor ñappal ndeyam si kaw table bi. Loolu laa la wax. Yow sa chef sax xaw ma ko, man xamuma, xaw ma ko. Kon yow doome xaraamu markatu bun bi dooma mën a xam. May wax ngay meew ponkal bu toll ni yow ngay jox sa bopp importance. Amoo sax 200 personnes yu lay seetaan, ngay toog di dul di ratatati di aadamoo aadamo.
Allo.
Mbaye.
Waaw.
Naka mu, yaa ngi si jàmm?
Nice, nice.
Sama xarit nga.
Oui.
Te am na lool na loo xamante ne du sa cër. Ndax li tax du sa cër mooy Yàlla bu la cëralee da ngay xam sa cër ba nga mën a faxas lépp loo xamante ne da lay ñaawloo. Àdduna amul solo, Mbay. Àdduna amul benn solo.
Non, ñëpp nee nañ ma ba bàyyi, mais damay bañ ñu teg ne ragal laa, te man du ma ragal. Damaa bëgg xam ne ñu xam ne man du ma ragal. Man il faut ma def ko génnee lool Sénégalais yi ñoo xam ne man du ma ragal, du ma ragal. Kii jigéen la, may góor, damay katt ndeyam parce que Alxuraanu Karim. Xam naa photo bi, am naa photo mi, am na fu ma dëkk, xam naa fi muy dëkk, xam naa ki mu dëkkal nii nii di kat ku xamante da koy kat chaque jour, xam naa ko.
Mbay.
Te Njoogu Mbay moo ma ne sarax ma ngir Yàlla, bul teg ay photoom, bul teg mu numéro am, bul def daraam, moo tax mu am sens.
Mbay.
Mais damaa bëgg a xam moo xam ne man du ma ragal.
Li nga wax yëpp, waa Mbay, dama bëgg nga xam ne li nga wax yëpp amaluma sens. Xam nga la moo ëpp sens mooy nga yor xolu jullit. Fi àdduna la, gis nañ fi lu nekk.
Man lay saaga.
Waa taxawal, saaga du dara, taxul fen. Gis nga wax ju ñaaw bu xësee ba génn jóge ci gémmañ am fu mu jëm, taxul ca ka mu jëm, ca ka mu jóge la tax. Àdduna amul solo, ay jullit lañ te si weeru koor lañ ne, nañ jaamu Yàlla di def ay istighfar. Ci yëpp amul sens, yëpp day jeex. Ñaanuma ko Yàlla, Mbay, ñaanuma ko Yàlla na yeex, mais bëgg naa nga am woy ju rafet yii, bul ci dugg ay détails. Nga yow borom xol bu rafet nga, Mbay.
Non, gis nga saaga yi ma saaga. Di ma saaga di teg na naan ay daf may booleeg ay bandi. Na woo bandi yi ñii nii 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 nii. Man damaa bëgg mu woo bandi yi nii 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 nii. Na woo nday ay bandi yi nii nii ñu kar ma, loolu laa bëgg. Na woo bandi yi léegi.
Mbay, loolu yëpp amul sens.
Xam ma sax, barki sëriñ tu billaahi xaw ma.
Mbay.
Dina bàyyi ndey ñi de.
Mbay, dama bëgg nga déglu ma. Yooyu yëpp amul sens. Lenn rek laa bëgg, sama xarit, sama doomu ndey, ba lépp loo jàppoon nga wàcc ko, ndax li ngay def nii, Mbay, ah, da ngay tuutal sa bopp de. Te ku Yàlla dénk ak caxar waroo xeexaax borom baatu neen. Dama bëgg nga déglu ma bu baax. Ku Yàlla dénk cax.
Xeexaa borom baatu neen. Ak ba amul solo, ci koor lañ ne.
Ana Fanta?
Ci koor lañ ne, Mbay.
Waaw, baax na.
Waaw, Fanta dinañ la invité ndogu, Fanta Mbuub.
Waaw, baax na.
Incha Allah, kenn du yow.
Kii xam ma de. Kii kan la? Zeyna Balde.